Dige yi ñu defoon tey dañ cee génn ba jeex ci takk takk takk, te il faut ñu wane ko. Niñ ci génnee mooy ni ñoom léegi institution yi la ñu gëm, mais mooy lan? Jël institution yi pour que promesse boo tegoon nga mën koo dindi. Xool leen li Pastef bëgg a teg: nañ leen réguler les fonds politiques. Ñu indi déclaration de patrimoine voté, ñu ne ñu dañ ko yóbbu référendum. Ñu yëkkati fonds spéciaux, ñu ne d'accord nañ, waaye amu leen compétence yéen assemblée pour saytu ko, ñun ñooy saytu suñu bopp. Ginnaaw suba session bii ñëw, am ngeen les fonds sociaux, ñu ne ñu déedéet, boobu tamit bu ñëwee di ngeen gis ni duñ ko laal. Dinañ indi aussi contrat bu ñu mën a bala ñu koo signé, foog ñu siiwal ko assemblée ba peuple bi xam ko. Bu boobaa tamit di ngeen gis ni dinañ taxaw lànk ci. Léegi moom ñaari camp moo am, leer na naññ. Boo xoolee système bi ñu fi bàyyi woon, fu mu gën a jublu rek di ngeen xam ndax fa mu jublu baax na wala baaxul. Gis ngeen sorti président Ousmane Sonko bërki démb. Ñu toog pendant 3 mois ñu nekk di ko jiiñ lu ne depuis bi mu génnee primature. Ñi nga xamante ni ñoo ko gënoon jege, dàq koo tagg, tey bëgg a gëmloo woon nit ñi ni moo gën a jubadi ñëpp, moo ñoom ñoo yem. Ñoom li ñu gëmloo nit ñi mooy ñoom ñoo yem. Daan ni waaw, dafa amoon ay fonds, moo waxoon daa xaraam, dugg na fii. Présidente Aïda Mbodj ñëw na ci li mu wax, dafa ni ku yore ay fonds mu xaraam, li xaraam mooy nga jël fonds yi, au lieu nga utiliser ko lañ la wax, mooy nga damm ko sa poos, ndax fonds bi bind na ni kenn du ma contrôler, looloo xaraam. Bi mu génnee def am ku ñu taxawoon ni ko ñemewoo déclarer sa patrimoine, keneen ki ni ko boo ko publier ma génne ay mbir. Est-ce que ka ko waxoon gisati ngeen ko sax ci radaru dëkk bi? Ki ne ko woon ñemewoo def sa patrimoine, mu def déclaration, mu ne dafa waxuma woon ñemewu ko def, dama ni ñemewu koo publier. Mu toog wax lan ak lan la dugal ci patrimoine am, ndax yoon moo ni kenn du publier patrimoine pour l'instant, mais moom wax na ko ñëpp dégg. Ana ko ko doon menacé? Gisatu leen ko. Mu génn wane ni man de fekk naa benn fonds biir primature. Fonds boobu, premier ministre ya fa jiitu yépp du pour développer Casamance, ndax yàq xel la ñu nekk. Fonds wu 1 milliard 700 du mooy développer dëkk, du mooy tabax pont ba nekk Ziguinchor te yàqu, mooy route Bignona Ziguinchor bi yàqu. Fonds boobu du jógu taxu koo jóg defar. Li ko taxoon a jóg mooy gérer ay négociations. Mais du at bu ne négociation am. At yi amul négociation, premier ministre ya fa nekkoon, donc ki doon wax démb, fan lañ def xaalis bi? Pourtant delloo wuñ ko de. Am na at yoo xam ne kenn négocié wul ci paix, mais nan lañ ko def? Yooyu lañ daan jël di damm seen poos, ndax fond bi dafa ni kenn du ko justifier. Moom mu ne bi ma fi fekkee fond bi am na partie négociation, mais dañoo ñëw fekk état caisse vide. Ngeen gis primature bi muy soog a ñëw, building, ñun ñëpp fekk nañ scandale bi passé de 10 milliards, 11 milliards, 12, ñu ne léegi ay 40 et quelques milliards la. Ñoom ñu ñëw bëgg a regrouper les services building, ñu ne leen ñu dugg ci bureau yi, mu commencé seen ascenseur yi doxul, climatisation ba baaxul, primature amul moyen. Président Ousmane toog na ñaata temps di liggéeyee biir këram? Kooku fii ñëpp xam nañ ko, Petit Palais la doon liggéeyee. Teg pression waa ji ni ko pareel ñu suñu liggéey. Ñu ne ko comme que léegi dañoo war a jënd ay oto équipé. Mës ngeen a gis premier ministre bu ñu di reproché dafa jënd ordinateur pour ay bureau ci dëkk bu mag bu ñuy wax Sénégal? Mu ne ñun amuñu oto, bâtiment bi bâtiment bu bees la boo xam ni dañ koy soog a jël. Mu ne maa ni bu kenn jënd oto, mais nit ñi foog ñu am oto. Bu ko état bi ne ñun de dañ fay fekk dette cachée, mu ne fonds bii de xëy na ren kenn utiliser wul lépp pour négociation wu Casamance, naa ci jël jënd ci ay oto yoo xam ni ONRAC, maanaam ñiy jaay drogue, oto yi ñuy yor ñu sàcc ko, ñu nangu ko ci ñoom, ñiy fraude, ñi sàcc oto bitim réew ñu nangu ko, ñi def enrichissement illicite ñu nangu seeni oto. Ñoom de dañuy jaay ay oto. Mu ne kon teema koo dem jëndi, nga xam ne sama xaalis la, dama koy dugalaat ci état. Ñu ne ko non, finalement waa nangu nañ ni Ousmane Sonko deful détournement ci fonds politique. Waa léegi nangu nañ ni enrichiru ci, waaye dañ ni ko woon yóbbu ko fee ci Casamance, bu jëndee koy oto, jënd ci ay ordinateur. Mu ne leen mais est-ce que mën naa leen a génneel kayit? Ñu ne ko ñun wax ñu la dool léegi accusé tuñ la détournement ak enrichissement personnel, dañ laa accusé de détournement d'objectif. Lu muy tekki? Nee nañ dañ ko joxoon pour mu togg añ, mais mu ne kër gi de daa am inondation ndax am na fuite. Xaalis ba ma doon toggee añ, réparé naa ko inondation kër gi. Ñu ne ko sant ñu la woon nga réparé inondation, dañu la woon nga yekk añ bi. Waaye añ boobu suñ ko yekkee kër gi inondé, fu ngeen koy lekkee? Lii mooy wax ci. Dégg ngeen ministre bu mag buy menacé Naan day diffamation. Moom moo ni président Ousmane 1,7 milliard la am par trimestre, ni suñ ko boolee dina mat 8 milliards. Démb ak tey luñ ko wax la nga waxoon mënuñu la. Buñ ko porté woon plainte tey, fu mu jëm? Fan la jëm? Leeral bi mu indi jaaxal na Sénégalais yi, parce que fond bi dafa ni ko bul indi justificatif, dépensé ko nu la neex. Oto yi ñu jënd, turu kana ci nekk ci carte grise yi? État du Sénégal moo ko moom. Moom bi muy dem yóbbu ko, jox ko jabaram, jox ko doomam, jëndu ci dara lu dul ay équipement. Wax leen fi mu ko dugal yépp, te ñoom ñëpp kenn mësu koo génn. Moo tax tuur lëndëm bi ñu bëgg a def nit ñi, il faut ñun ñu lànk ko. Moo tax ma ni ñii di génn, bi ñu génnee dañoo setal non seulement président Ousmane, ndax kenn ci ñoom ñemew ko accusé. Déglu leen leen de, nee nañ ko détournement d'objectif, dañu ni état warul jënd oto yu màgget, oto yu bees la war a jënd. Xam nga ONRAC buy jaay oto day nangu ci trafiquant de drogue wala ku enrichir personnel oto buy jar ay téeméeri téeméeri millions. Su koy jaayaat oto yu bees, da koy jaayee 20 millions. Ki def loolu, lu mu def? Daa dimbale état wala dimbale ko? Débat bi dafa war a am solo. Moo tax ngeen déglu bu baax wax jiñ doon wax. Am na koo xam ni ba mu xamatul li mu koy wax, dafa ni président bi de dafa bàyyi Ousmane Sonko, dafa bàyyi ay fonds am dem seeti président, président jox ko xaalis. Mais kooku ku mu dugal, Ousmane Sonko wala président? Man nee naa Ousmane Sonko, Yàlla ni mu koy dimbalee, ay noonam ñoo koy setal. Yow nga ni donc nangu nga ni président de la République, premier ministre daa naan fitam ba moom mii le gardien de la constitution, gardien de la constitution, le roi du jub jubal jubbanti, ab premier ministre daa waaxu dugg palais ni ko damaa bëgg a politique, mu yëkkati xaalis jox ko. Ñoom ñaar koy gën a kii président ba ngay waxal. Ñoom dañoo dugal président bi, te Yàlla xam na ni loolu amul, loolu amul. Mais bu doon am na sax, di nga xam ni kon président bi di woote jub jubal jubanti ci kaw, ndekete moom day jël xaalisu réew mi di ko financer ay nit pour ñu politique. Te moo ni woon: je suis au-dessus des partis politiques, jamais l'ordre politique ne supplantera l'ordre. Ñoom dañoo dugal sax président bi. Ngeen dégg ko mu nettaliwaat naan président Ousmane damaa dem kaso woo ko. Est-ce que wax na lan la fa nettali? Yàlla seede na ni bis bu wax jooju génnee, moom dootul nekk haut représentant, ndax lam ko wax mooy kii nga bëgg a jël matul nekk président, te boo ko bàyyee mu toog it, bu mu toog lu ëpp 2 at. Gis nga ñii, gis nga ñii, foog ngeen am déglu leen bu baax. Ñii président de la République, ñun Bassirou Diomaye Faye, ñun ñoo daj ci moom pour mu nekk président, du ñoom ñii. Ba Yàlla xam na ni ñii ko wër tey, 99% bi musuñu koo sax yéene mu nekk DG. Tey ñu bëgg a changer histoire naan ko président. Xoolal ma waxu dof yooyu rek. Premier ministre dina yore 1 milliard 700 dem jënde ko matériel ba pare daagu naan ko jox ma xaalis ma politique. Fan la Pastef xaalis bi mu yore yëpp ci campagne yi, nit ñi teg nañ ko bët. Fan lañ mës a gisee meeting bu ñuy joxe xaalis? Ñun xam nañu c'est le parti boo xam ni parti moo koy financé. Président Ousmane génne déclaration de patrimoine jox ko OFNAC. Ñu ne leen képp ku ne woon xamal nga ko suuf ci biir géej gi, compte bancaire bu nekk ci jaww ji, demal yóbbu OFNAC, dootu nekk candidat. Loolu gën a yomb. Mais dégg ngeen ñu commencé génn naan dañuy menacer candidature am. Dégg ngeen wax ji, bàyyi leen xel seen façon wax yi ñu jël. Kenn ki nee na président Ousmane Sonko su moytuwul li muy wax du nekk candidat, donte les 90% population yi ñoo ko topp. Loolu mooy détourner ay institutions comme li ñu fi fekkoon 2024, 2023 ak 2019. Mais loolu moom du débat, ndax yeggaguñ ci te Yàlla buñ ci yegg, parce que ñun jàmm ji ñu woote, nit ñi foog ñu comprendre ñu ngi ñuy pousser ci xeex. Président Ousmane nee na du fi am ndax.